Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaante seen émission bu mag bii nga xam si ni da ngeen koo saxoo, sopp ko lool, di ko topp fu ngeen mën di nekk, rawat na waa biir réew mi, rawat na ñu nekk diaspora bi. Tey nag di nuyu émission bi di ko may kenn koo xam ne kenn la ci man, muy taalibe Cheikh, muy Biiru Mbay mu sëñ Babacar Sy. Macha Allah, tey sama émission moom laa ko may, nekk ba Espagne, muy keppaar waa Kër Nabi. Ndax kin dalal moo tax kin dalal kenn la koo xam si ni buñ ko waxee réew mi yëpp xam nañ ko, waaye bokk na si ñi nga xam si ni xale la, mais dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. SBT la, seen émission keppaar waa Kër Nabi da ci dalal ëttu kër diine yi. Tey nañu dalal si Alassane Diallo bi nga xam si ni mi ngi bokk ci fi nga xam si moom mooy kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick, di nit ku baax, macha Allah. Tey moom lañ dalal, muy xale nekk fii ci Yëmbal, route de Boune. Si Alassane, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waa kii, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Tidiane, barke maam Cheikh Omar Foutiyou, barke Cheikh Alhaji Malick. Mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, tabarakallahu, kenn ku nekk turam ak santam, di nuyu képp ku ñuy seetaan, rawatina nag sama péete, samay seedoo waa SBT Média, jiite ci Alhaji Mass Ndiaye, tabarakallah, di taalibe Cheikhul Khadim. Nuyu ko baax, ziyaar ko, di kontaan baax nag ci invitation bi, di wax ni nuyu naa la, ziyaar naa la, tabarakallah.
Mu ngi noonu, abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ñoon. Waaye tey émission bi dina ala doome, ndax ki mu dalal ndaanaan la koo xam si ni man nangu naa, xam nga damay invité kenn sax ma ne damay laam-laame ndax naa la dinaa, mais kii moom man maa nangu ne ndaanaan la. Te incha Allahu taala ci biir émission bi da ngeen xam ne tey ndaanaan laa dalal ci keppaar waa Kër Nabi. Sëñ Alassane, ñi nga xam ne si nii ñu ngi lay dégg, doon la dégg te miinuñ la bu baax, nga ci kan mooy Alassane ak lan moo ko booleeg li nga xam si ni moom lay def muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waaw, question bi bu neex nga ma laaj. Alassane moom taalibe la rek, comme tabarakallahu, comme ñi nga xamante ni tabarakallah ñoo nekk taalibe. Alassane taalibe la, di taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick, ñuy doomu Tukulóor, tabarakallah, dëkk Fuuta. Waaye nag gëmuñu kenn ku dul Cheikhuna Tidiane ak njabootam, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, suñu seddoo Cheikh Sidi Hadji Malick, tabarakallahu. Ñun daal su ma la pour gàttal daal, balaa maa jël sa temps dëgg-dëgg, pour bañ a lekk temps, Alassane daal mooy jëmm joo xam ne fu Sidi Hadji Malick nee rek ma nga fa.
Maanaam njàng mi fan la toppee? Njàng mi, loolu lañ bëgg mu leer, njàng mi.
Waaw, njàng mi fu mu ñu toppee, maanaam Yàlla dogal dañoo balaa laa tax ñu bokk daayira, dañoo jàng alquran, ndax ku bëgg a nekk waykat, jàng tagg yonent bi, foog nga jàng pour loo tiim rek nga mën koo jàng, nga mën ko mokkal, mën koo liir pour mokkal ko. Cheikh Ibrahima kii suñu sëriñ mooy jàng alquranul karim. Ci biir loolu Yàlla dogal ñu nekkoon élève doon jàng tamit école, ñu dem ba bokk daayira. Bañ bokkee daayira, ñuy gis nit ñi di tagg yonent bi, ñuy ñëw. Ci biir loolu tamit ñun tamit dem ba am cofeel ñoom ci li ñuy def, ñun tamit ñu imposer, osé, bëgg ko, fonk ko, ba Yàlla dogal li muy dogal, ñuy tagg yonent bi. Waaye ci biir loolu ndekete y a quelque chose, y a un secret dedans. Waaw, y a un secret dedans. Secret boobu dedans boobu mooy suñu waajur ñoo bëggoon doom yi tagg yonent bi. Ñun nag loolu mosuñu koo xam, ñi ñu ko wax moo, waaye moom daf ñu ko doon nëbb, ndax lépp lañ mën a wax, tabaarakallah.
Kon daal su ma déggee daal, maanaam njàng moom am nga foo ko jëlee ci sa famille.
Waaw, maa ngi ko jëlee ci sama maam bu góor ku jur sama yaay, moom danaan tagg yonent bi. Waaw, danaan tagg yonent bi.
Kon daal su ma déggee mooy la ca maam satu koy jël.
Waaw, Wolof Njaay day wax loolu, la ca maam satu koy jël. Kon ñun bu ñu waree way dañoo war way, bu ñu wayut dañoo war a way, bu ñu waree way dañoo war a way, bu ñu warut way dañoo war a way, te mooy tagg yonent bi.
Kon lan ngay béggalee sopp yi nga xam ne ñu ngi seetaan Alassane Diallo ci émission bu mag bi keppaar waa Kër Nabi? Ci lu gàtt ñu ñëwaat ci émission bi.
Iza nahnu ji'na nahwa min ta'allumin wajadnahu sahlan layyina lam yushaddid mawdo. Waaye ko sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick, bàyyi Serigne Babacar Seck Dabakh Malick, borom parasol bi du ko wengal dum ko sengal. Seydi El Hadji Malick bàyyi Serigne Babacar Sy, ku defi nii Yàlla nga fekkee déwén. Waay Alaaji Maas, Serigne Aliou Guèye mi bind woy wi nee na fu nekk dem naa fa dut xam-xam, waaye ba ma ñëwee ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ci laa mokkal li doomi soxna di mokkal. Moo tax Serigne Aliou Guèye moo jàngal Serigne Mansour Sy borom daara yi, moo jàngale Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, moo jàngale Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Waaye def leen nii ci Seydi El Hadji Malick waay.
Hada anfusul dallat ani rushdi fahtadat fasamat وقامت ليلها بالتعجد فزار الزوايا في قراها جميعها من بفوج راكعين وسجد. كن ومن لي بإخراج الحقائق ناسحا ومن لي بتدراس الكتاب ومسنده ومن لي بورش بل جنيد والأشعري ومن لي بأداب ودرب معادد ومن لي بنجم في النجم وموسل وأثبت مجاي لا ويل أصول سيد الحاج مالي يصل أرى دان سيرة البدر مخوده ومن لي ba ca kanam commencé guma de.
Mi ngi noonu ndeysaan, dafa mel ni gars yi ñi nga xam ne ñooy topp SBT ci seen émission mag bi muy Keppaar waa Kër Nabi, seen xol sedd na, rawat na taalibe Cheikh yi fi ñu mën a nekk si biir réew mi, rawat na ñu nekk diaspora bi nga xam ne SBT Média la ñu wétali ko, macha allah, seen xol sedd na. Waaye nag su ma la dalalee du ñàkk mu nuyu si kenn koo xam ne kenn la ci man, muy Ousseynou Al Amin sa xarit. Waaw, di kenn koo xam si ni ku la bëgg la, sopp la lool, macha allah.
Wallaay, Alxaaji Ousseynou Gaye bu Al Amin, borom Maasa Zeng, borom tiis yi rafet yi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, muy ko baax di ko Yàlla baaxal. Waaye sànq macaan nga baal ma, damaa waroon a jiital ci nuyu bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay sëriñ, muy sama papa ak sama yaay nga xam ni man ñoom ginnaaw Yàlla yonte lu ma mel ñooma, ñoom ñooy sama sëriñ, ñooy samay xarit, ñooy samay lépp. Moom damay faral di wax ni man dara jaaxaluma ci àddina, dara it feesul samay bët. Ñaar ñaar dama koo am, dama am ñaani waajur bi ci topp damaa gëm sama bopp. Moo tax rek fu ma teg sama tànk rek dama koo ñeme. Maa ngi leen nuyu baax di leen ziyaara, ñaan leen Yàlla, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ci kanam ba kanam. Nuyu leen baax, ziyaar leen, di nuyu tabaarakallahu sama wasila Serigne Issa Touré borom mbalaan bi, tabaarakallahu, nuyu ko baax, ziyaar ko. Nuyu nag ki nga xamante ni nag moo ma jàngal tagg yonent bi, donte ne mënaguma, damay jàng, muy Alxaaji Samb, sa xarit, sa soppe, tabaarakallah, di xaritu internet. Nuyu ko baax, ziyaar ko, borom SBT la, maa ngi koy nuyu baax di ko ziyaar, Yàlla na jàmmam yàgg. Nuyu tabaarakallahu ñi nga xamante ñoom laa toogal di samay frère, ñi ànd tagg yonent bi, nuyu leen baax, ziyaar naa leen tabaarakallah, macha allah.
Seen émission Keppaar waa Kër Nabi mi ngi noonu, kenn mënu wax tagg yonent bi wax kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick te tuddoo Samb. Ma koy nuyu bu baax a baax de passage ak Alaaji Góora ak équipe bi nga xam ne ñoom ñooy ànd, yéen ñëpp rek, yéen ñëpp su ma limee, waaye am na ñoo xam ne foofu mu jukki leen ci, ndax ragal pere day xëy na wërsëg. Sëñ Góora sama xarit di ko nuyu bu baax a baax. Waaw, ndeysaan, di nit ku baax, ndeysaan, yàgg na loolu, yàgg la.
Wallaay wallaay, loolu yàgg la ca Pikine, ca sa jàng ya yàgg na. Nuyu ko bu baax, ziar ko moom tamit tabarakallahu, Alxaaji Góora tabarakallahu, fan yii la way bu neex, way ko Alaaji Mansour Jamil, di ko ci ñaan yàlla na ci Yàlla defal ko ci ubbeeku ci barke Sidil Xaaji Malick. Nuyu naa leen baax, ziar naa leen, macha allah.
Mi ngi noonu mbokk yi, ki nga xam si moom lañ dalal muy Alassane Diallo, nekk tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais suñu Alassane, ginnaaw bi nga ñëwee si njàng meeg léegi, ma gis ne gars yi dañuy def ay kii yu mel noonu, tey la nga fi defagun loo xam ne mën nañ cee teg suñu loxo ñu ne lii Alassane moo ko fi def?
Waaw, tagg yonent bi moom gannaaw bañ ci nekkee, te lu ne rek boo koy def dañ ciy ànd ak ndigal, te ndigal boo ko amee rek tabaarakallah, loo def rek Yàlla da ciy def barke. Yàlla dogal nag suñuy première single def nañ ko, mu ngi génn daaw, daawati jëkk, ñu ngi ko way Serigne Issa Touré, astafurlah, daaw suñu premier single Serigne Issa Touré lañ ko way, tabaarakallahu, mu dem lool, mu siw, tabaarakallahu, ñëpp di ko bégee. Li tax nag ma way ko, nit boo amee ko xamante ni tabaarakallahu lu ne lay defal, nga xëy tiituroo di ko sogoo, te fuñ la gisee ñu gis la ci wetam, Kon kooku boo ko amee, jaadu na yow nga feeñal sa cofeel ci moom. Ñu woy ko beneen xasida boo xamante ni tabarakallahu woy ñu ko sax, waaye benn taal bi moo ko woy, waaye air bi lañ jël daal di koy daaj dugal ko studio, ñu way ci woy ko.
Lan nga ñu mën a mosal ci lu gàtt rek, lu gàtt rek, ñu xam ne lii la Sëñ Alassane defagoon, jagleel ko ki nga xam ne moom mooy Sëñ Adi Touré?
Sëriñ Issa Touré qaat awlaaka mawlaaka bayna aljihabi zima awlaaka musdahara Sëriñ
Issa Touré qaal awlaaka
mawlaaka mawlaaka bayna aljihabi zima
awlaaka musdahara
la layla la tun fil xabaa'i sa'an jilin tukarimu wal amru shura ladayhi kun fil huda tashara Sëriñ Issa Touré qal
awlaaka mawlaaka
man di moori baynal bizi malaka musdaharo.
Macha allah, macha allah, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare njabootam, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, macha allah, bàyyi ko fi, ndax gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci réew mi. Mais tey mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan te miinuñu ki nga xam ne moom mooy Sëñ Issa Touré, tey lan nga ñu mën a wax ci moom comme témoignage sa diggante ak moom ak loo xam si nii mi ngi koy doxee?
Waaw, li may wax ci moom mooy, xam naa bu ma doon wax fii ba suba, siyaar na fee ñu fanaan. Nit ko xamante ni tabaarakallaahu mbaaxam foo ko wetu rek weesu na ko. Mu nekk muqaddam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Malick, mu nekk nitu Yàlla, nekk borom xam-xam, nekk dal ba ku def mbalaan téeméer xajul ci jumaa fii ci réew mi, ci moom nga ko royee. Mu nekk muqaddamu tamit Serigne Mansour borom daara ji. Serigne Mansour jëlee ko teg ko fu sori, teg ko fu kawe, lépp mu wul ko ci côté bu nekk. Yàlla dogal nag ñun ñu xamanteeg moom, waaye suñu xamanteeg moom Yàlla na ko jaar ci Alxaaji Saam. Yàlla dogal ñu xamante cekkel, mu gis ñu fa, mu bëggal ñu boppam, soppal ñu boppam, ba Yàlla dogal fu mu mënta jëm mu woo ma ni ma kaay gunge ma, may ànd ak moom ba nit ñi dem ba xam ni man nag sama diggante Sëñ Issa tabaarakallaahu am na nu mel tabaarakallah. Loolu moo waral sama ànd ak moom. Tamit bis at bi may at bu jot mu ñëw fii defaral ma fi xadratu jumaa bu ñëpp di ko coow, ma ci sargal si. Xam naa loolu, xam naa sax yaa dina ci ñëw ci kanam. Waaw, ñu nuyu ko baax, ziar ko. Moom daal Sëñ Issa, xam naa ni pour ma wax la moom, pour ma wax la dëgg-dëgg moom mooy kan, moom mooy l'infatigable de l'islam, l'infatigable de tarix Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif, moom Sëñ Issa.
Macha allah, di ci profité waat di siyaare mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel SBT, di leen wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ngeen man di si gën ngeen di ko jot. Mais wax naa ne ki ñu dalal, wax naa leen daanaan la ku dégg fi émission bi tollagoon xam ne macha allah. Léegi suñu Alassane, bés bi nga xam ne da nga koy defal fii nii, di nga koy def fii ci Yëmbal, muy bés bu mag, maanaam cosaanal bés bi fan la jógee ak fan nga jëlee? Da ngaa tëb tëb di ko def wala da ngaa am ndigal a def ko?
Waa, xam nga dañuy tagg yonent bi, saa bu ñu xëyee ñu sol suñu garam bu romb waa koñ bi di dem rek, ñoom dañ xam ne kii kat fi mu jëm ci ay jàng la jëm, ndax ku jëm ci ay jàng yomb naa xàmmee, ndax nit boo imposé li nga door a ku la gis dina xam ne yow lii li ci lii ngay yëngu. Ñu nekk ci, ma toog benn bis ma ne man pourquoi pas at bu jot maa ngi gis kenn ku nekk yaa ngi baasal ki nga am, te fii ma dëkk gisaguma ku fi sa tàntal Cheikh Seydi El Hadji Malick ku ko sargal. Am na ñu koy tànn, ñuy tànt nag, ndax bu ñu tànt dañ xam ne ñii nag waa kër Maodo lan, waaye du ma dégg sargal Seydi El Hadji Malick. Ma ne man kon que man damaa bëgg Seydi El Hadji Malick, fonk ko, wóolu ko, pourquoi pas man waruma tàntal Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ma ne naa ko defa benn ziara bu gàtt rek, waaye ci biir loolu ma ne non, Seydi El Hadji Malick moom du ko ndaw, naa forcé foncé ma baasal ko. Lii moo indi yëfi. Waaye nag lu jiitu loolu, suba gu jot dañuy jàng alquran al karim, ñaanal suñu woy jur ñu gudd fan, Yàlla yokku leen, ñaanal na ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu mooy suñuy maam, Yàlla yërëm leen te jéggal ak bépp jullit. Tabarakallahu, bu ñu wàccee kaamil te bu ñu def yendu, bu ñu ci ngoon ñu def xadratul juma, bu ñu xadara par nag sarga Seydi Hadji Malick. Lii moo waral bis bi. Ma ne kon waa koñ bi ñu ngi gis may dem, ñoom ñu war nañoo xam man ci lii laa yëngu, moo tax ma baas koñ bi, waa koñ bi xam man ci lii lu mel ni laay dem, ñu xam ne kat man lii laa am, lii ci lii laa bokk. Loolu moo waral bis bi, ba pour rek mën a feeñal sama cofeel ci Seydi Hadji Malick.
Bu am solo boo xam si ni macha Allah marqué na nit ñi fii nga xam si ni moom moo di Yëmbal Route de Boune, muy bésub lislaam boo xam si ni bokk na ci bés yi gën a mag fii ci Yëmbal, macha Allah, muy ñu koy teewe baax a baax. Mais bi édition bi ñu génn moo nekkoon ñaata édition?
Édition bi mooy cinquième édition, waaw, as quatrième édition, quatrième édition yaa, waaw, mooy quatrième édition.
Kon bi ñu jëm nii mooy cinquième édition.
Incha Allahu taala mooy cinquième édition, incha Allah.
Ci ànd ak SBT rek na woon foon rek.
Waaw, fas yéene ànd ak SBT Média, na woon fa woon, waaw, na woon fa woon ak foofa, waaw, ak foofa, waaw.
Ñu ngi noonu keppaar waa Kër Nabi, ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Alassane Diallo. Mais Alassane.